Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek manifestation yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko ci diirub 2021 jàpp 2023 nag. Kii di général Moussa Fall, bu ñu muytulee rek mën nañ ko topp ginnaaw bu ñu adopté nag loi bi ñu duppee interprétation de la loi amnistie ci violence yi nga xamante ne rek jotoon na am ci diirub 2021 jàpp 2023. Ni ki àllarba bee ñu génn nag, yem ak 2 fan ci weeru avril ci atum 2025, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy force de défense et de sécurité yi nag, ñoom ñooñu bu ñu muytulee rek dinañ leen soupçonné nag ci wàll wi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ndax justice dina leen ca topp, nekk laaj bi nga xamante ne daat nañ koy samp. Moom général Moussa Fall mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon chef gendarmerie nationale ca boobulee jamono nag, yëf yi ndax moom ci jëmmi boppam rek du ko laal. Mu nekk nag njàqare boo xamante ne rek daal dinay bootu nag ci boobule mbir. Waaye nag ñenn ñi daal dinañu gis ne rek peut-être condition yooyu mën na changer bu ñu sukkandikoo rek ci juriste bi di El Hadji Amath Thiam mi nekk président Justice sans frontières. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy premier loi bi faw rek ñu promulguer ko, te mbir mu nu mel nag président de la République moom moo ko war a def. Faw rek ñu daal di toog lu tolloo ci 6 fan yoo xamante ne rek dina jàll laata ñuy saisir Conseil constitutionnel ngir mën a def nag ab recours. Bu 6 fan yooyu jàllee nag, moom président de la République bu ko neexee rek mu promulguer boobu les lois. Mu nekk nag rappel bi nga xamante ne rek juriste bi daal dina koy def nag ci ab entretien bi mu sëkkaloon ak suñu nattangoy L'Observateur. Ñaareel di condition bi nag moo di mu traduire ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy élément de force de sécurité yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen suspecté ci kanamu tribunal militaire, bu fekkee ne rek jugé wuñ leen. Waaye mbir mu nu mel nag faw ñu am autorisation boo xamante ne rek moom moo tukkee ci ministère de la tutelle wala ministre de l'Intérieur wala sax ministre des Forces armées. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek bu boobaa moom la ñuy wooyee appel ordre. Waaye en tant que ministre tutelle, moom ci jëmmi boppam rek délibéré gul ki di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Amath Thiam daal dina koy xamle, ginnaaw bu mu ne nag procureur moom ci jëmmi boppam rek mënagul leen topp. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.